Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Daleen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Daañ ko door ak avocat yi nga xam ne ñoom ñooy layool ñu njort nag seen ay yoxo njort ne laale na ci garab yi nga xam ne nag baaxul askan wi di ko jëfandikoo, te ñu rek tegoon leen yoxo garab yooyu ñu fekkoon foofee nga xam ne nag moom moo di ca Patte d'Oie Builders. Ña leen di layool, kenn ci ñoom nag daal dinay dàq lu ni mel ba mu set. Li mu xamle moom moo di garab yooyu nag du lees loo xamante ni mënees na ko naan ngir mu dugg ci yaramu doomu aadama, ay seringue laak yeneen yu ni xeetoo. Niki tey ji itam mi ngi doon janoo ak way taskatu xibaar yi. Suñu ay ndaw Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop ñoom fa teewaloon, ñu seetaan reportage. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen, 40 animateur culturel ak itam ay éducateur yoo xamante ni nag ñu ngi yëngu ci wàllu caada. Ñoom ñooñu nag ñooy sàkku ñu daal di leen di sóob ci li nga xam ne moom moo di fonction publique. Ñoom itam bi ñu amee seen ay lijaasa ba suñu joon yàllaay tey, jàppale ne ci atum 2016 la woon ba niki tey ji, ñoom nag ñoom ñoo doon yëglu niki tey ji nag ca kanamu ministère de la culture ngir rek ñu dégg li nga xam ne moom moo di seen i ab naqar. Ñu teewlu kenn ci ñoom, El Hadji Diédhiou lay wuyoo ci micro Maymouna Ndiaye.
Loolu nga xamante ne moom la ndaw yi waroon liggéey, ñeneen ñoo koy liggéey. Ki nga xamante ne mooy ministre bi yor wàllu cosaan ak aada, jëm ci lu ñu gën ko xamee mooy ministère de la culture et de la communication, muy monsieur Diop. Tey jii dañoo gis ne moom ak képp koo xamante ne dafa nekk ci moom, dañoo jël seeni nit, li tubaab bi naan clientélisme politique, daal di jël ñooñu dugal leen ñu nekk ci li nga xamante ne moom mooy ministère yi, li nga xamante ne moom mooy seen i jarbaat ak seen i doom. Te yaakaar naa ndawi réew bu tolloo ci sàkku xam-xam ba def ko ba tey jii, rawatina mu admis concours, waroon nañ ko mën a jël ne ko kat gannaaw formé nañ la, apte nga nga ñëw exercer li nga xamante ne mooy sa xam-xam. Waaye gis nañ ne loolu yëpp tey amul ci lu mu tegu lu dul yaama neex. Am na ñoo xamante ne 2016 lañ génn ba léegi nii. Xam nga ni 2016 ba léegi nii ku toog 2019 ñu def recrutement ba pare, recrutement boobu noonu dañoo tëb ay promotion, ñu ne déet, ñu dem jëm. Man xam naa ci koo xamante ne Soroyaabe la dëkk, xale bi xamul luy culture ak communication, ñu jël ko rek, fu mu nekk nii mu ngay doxal. Du ma tudd turam te mënoon naa koo def. Loolu président jotu ci. Réew mi daal da ngay am nijaay, am bàjjen, ñu boot la, amoo bàjjen ngay jirim, ñu seetaan la, donte yow yaa ko yelloo. Yëf yi dafa doy.
Ñu wax ci neneen ñoo xamante ni nag ñu ngi yëglu, seen ak lim toll na ci 834 ci ay élèves maîtres nag. Ñoom ñooñu itam li ñu sàkk moom moo di ñu daal di leen di jël, donte nguur bu Sénégal amal na ab yëglu rek ne dina jël ci lim bu takku ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi mu ñeel moyen ak itam préscolaire bi. Ñoom itam ñu ngi tey ji itam ñu ngi doon yëglu ci kanamu suñu ay ndaw Pape Fara Ñing ak Jaafara Ba.
En fait ñun defuñu dara lu dul def suñu concours, réussir ko aussi comme ñeneen ñëpp, parce que nous ne sommes pas été ajournés wu ñu de, déedéet, réussir nañ ko. Quota moo tax ñu toog fii nii, parce que état bi 2500 personnes la soxla, maanaam 2500 personnes la soxla, te ñun on était plus. Loolu moo tax ñu mettre ñu dans la liste d'attente. Léegi nag ñu ñëw nag ba fii nii, bon, à notre grande surprise, président Macky Sall génn na wax mu ne dafa soxlawaat 5000 enseignants, dont 3000 ci ñi nga xamante ne ñoo jëm ci préscolaire bi ak kii primaire bi. Léegi kon ñun lu ñu waroon mooy ñun ñoo waroon être les priorités, ñi nga xamante ne ñun la ñu waroon njëkk a contacter, parce que aussi soo déggee liste d'attente mooy ku manqué nga dugg. Kon balaa ngaa wutiwaat keneen, am na ñoo xamante ne ñu ngi toog di xaar. Kon li gën mooy ñu jël ñu, ñu dugal ñu. Depuis lors ñoo ngi toog, ay rumeur la ñuy dégg, amuñu dara. Bind nañu ay lettres, def nañu ay conférence de presse, def nañu lépp, mais amuñu benn réponse bi nga xamante ne ni favorable na. Lu ñu bëggoon nag mooy qu'il pense à nous, ñu xalaat ñu, parce que ñun aussi ci la ñu bokk te dañoo def concours bi. Te ce qui est normal mooy ñu bàyyi temps colonial bi, ñu ñëw ci kanam, parce que l'avenir de la jeunesse la ñu wax.
Ñu wax ci leneen mbokk yi, mu ñeel dossier massacre Boffa Bayotte, ñi nga xam ne nag tegoon nañ leen ci yoxo. Ni ki tey ji itam ñu ngi doon amal grève bu xiifal. Lu ni mel itam yëkkatiwaat li nga xam ne moom moo di bàyyi nëgëndiku wi nga xam ne ñi nga xam ne xañ nañ leen ngelaw lu feex dinañ ko yàggee ci li nga xam ne moom moo di kaso bi. Ak keneen koo xamante ni itam dal na ci yëy yàbbi di maître Pape Sène, xam ngeen ne moom mooy président bu comité sénégalais des droits humains. Moom moomee nag li mu xamle moom moo di juge d'instruction yi nag tënkuñu leen ci li nga xam ne moom moo di temps ba tax itam lu ni mel itam war nañ cee mën di indi ay saafara. Amoo lool na ab jano ak suñu ay ndaw Alxasan Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Ab jafe-jafe la gi ñuy faral di nemmeeku loolu nag matière criminelle lañ koy faral di gis, waaye nag juge yi amul leen li nga xamante ni ci wàllu yoon tënk na leen, ndax instruction bi amul fenn fi nga xamante ni yoon wax na ni fii lay yem.
Loolu suñu yoon moo ko dogal, maanaam yoonu Sénégal moo ne bu fekkee dañ lay toppooy crime, mooy ñaawteef bi gën a rëy ci suñu nomenclature des infractions, su boobaa juge d'instruction bi su yoree enquête bi di enquêtaat, juge boobu amul benn délai bu ñu ko sas.
Njiitalu Comité sénégalais des droits humains ci xalaatam ñaari mbir la daal di boole.
Principe boobu nga xam ne yoon moo ko fi teg, que juge bi dafa war a def liggéeyam, mais bu koy def kenn du ko ne ci délai bii nga koy def en matière criminelle. Ak beneen principe boo xam ne ni ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama lañ koy jële, mooy sañ-sañ bi nga xam ne nit ki am na ko te muy un principe universel, un droit universel, que ñu àtte ko ci délai yu gaaw.
Yooyu le sax ñoo waral tey ji réforme yi nga xamante ni nguur gi engagé na ko te ñu war ko wéyal. Réforme bi nga xamante ni moom moo jëm ci carte judiciaire bi, waaye itam dindi giñ fi dindi lu ñuy duppee double degré d'instruction.
Mais dañuy wax ne que mun nañu dem au-delà de ces deux réponses là yi nga xam ne indi nañ ko. Tey jii ñun xalaat nañ ne mën nañu dem ba def ni ñuy def en matière délictuelle, maanaam ñuy limiter le temps du mandat de dépôt. Juge bi mën na def instruction ba saa su ko soobee, mais nag bu fekkee ne que dem nañ ba benn diir te parewul, ñu am sañ-sañ régisseur bi ki du moins directeur de la prison bi mën a bàyyi dara d'office nit ki mu ñibbi këram.
Altine gi ñi nga xam ne ñoom la ñu tegoon loxo ci massacre ba amoon ca àllub Boffa Bayotte, ñoom ñoo tàmbali grève xiifal ngir sàkku ñu taxawal seen procès. Réglé gi ñu war a réglé nag téye néegi gi ñuy téye ñi nga xam ne ñoom la ñu tuppee en matière criminelle, loolu nag faaw ñu saafara ko comme ni mu amee en matière délictuelle.
Jërëjëf Alxasan Ba. Ñu wax ci leneen, dumóoyu wi nga xam ne CNRA daal na koy dumóoyu série bii di Balin Kumba Balin nag, ana lan moom moo ko waral? Ndax anam bi nga xam ne nag moom la ñu ko joué la, maanaam scénario yi wala bokk ci wàllu production bi lekk lu mu xeetoo lu ni mel, ay laaj la yoo xamante ni suñu ay ndaw samp nañ ko jëmale ci ñoo xamante ni nag seen xam-xam màcc na lool jëm ci wàllu caada. Maymuna Njaay, Youssou Baro ci reportage ñu seetaan.
Téléfilm ak i théâtre yoo xam ni dañ koy gis saa su ne, lii di wane nekkinu askan wi ci société bi nekk réewu Sénégal, dundinu nit ñi, seeni jafe-jafe yi, seen tolof-tolof, lu ci bari ñu ciy wax. Wante léeg-léeg jafe-jafe di am, ñu def lu ñu warul def. Bu boobaa autorité bi nga xam ni moom moo fi teewal di saytu liggéey bi dafay dànkaafu.
CNRA jógul pour arrêter quoi que ce soit, dafa naan dafay day dànkaafu rek pour gars yi liggéey ko liggéey bu rafet rafet rafet. CNRA loolu mooy cëram aujourd'hui, parce que du succès CNRA di aj ay production.
Metteur en scène bi wuuteeg loolu gis-gis ak Pape Faye.
Li nga xamante ni mooy dakk benn série, man anduma si. CNRA moom moo waroon adapté, maanaam moom moo waroon xool yan jumtuwaay lay am lijjanti pour que képp kuy def série balaa muy génne moom mu mën a xool nga xamante ne li nga xamante ne dëppoolu ak les réalités dëkk bi, wala sax li nga xamante ne ñu ne par exemple mën nañ indi ay problème sécurité, ñu ne ni nga ko dindi ci biir. Loolu je pense que dina tax au moins ñu mën a régler problème bi te coow du am.
Yeneen jafe-jafe yu ñu wax mooy tàggat gi ak tamit gunge gi ci war.
Bindkat fii nii, soo demul ci bitim réew pour dem jàngi foofu noonu, ñiy jàngi Sénégal ñoom ñëpp si ay atelier la ñuy jànge. Te soo xoolee atelier mooy dajale ay nit si ay 15 fan wala 20 fan ñuy jàng naka la ñuy bindee. Loolu soo ko defee benn yoon, ñaari yoon si at bi, après ñu ne non, kooku mooy scénariste. Loolu nga di problème la mooy am si dëkk bi, ndax li nga xamante ne dañ ko war a bindi, li ñuy wax mbind théâtre wala téléfilm wala ay kii yooyu, écriture dramatique dañ koy jàng, te technique boobu noonu ku ko jàngul mënu ko tari.
Il y a une infime partie des productions télévisuelles qui bénéficient du soutien de la direction de la cinématographie, notamment Marodi, Cité, et pas mais tous les autres producteurs ne bénéficient pas.
Am na ci partie bu ndaw boo xam ne ci wàllu production télévisuelle, ñoom dañuy bénéficier soutien direction bu cinématographie, waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngi bind ba sonn ngir ñu jàppale leen, mais duñu am li ñu bëgg.
Ils écrivent pour avoir l'appui, le soutien de la direction de la cinématographie.
Majorité bi duñu jot dara.
Mais voilà, ils sont pas satisfaits, enfin, ils reçoivent rien du tout.
Loolu nag mooy problème bi.
Ngir nag li ñuy laaj lépp ñu matale ko, faw ñu def dara. Acteurs yi nee nañu noppi nañu ngir liggéey bi gën a mucc ayib, wante ci kaw tàggat gi war ñu def ko ci koppar yi itam mu gunge ko.
Dox nemmeeku mbokk yi yu responsable parti des libéraux ak itam démocrate fii ci Télévision Futurs Médias. Xam ngeen ne directeur général bu groupe Futurs Médias itam daal dina leen di dalal ñu waxtaan waxtaan bu mucc ayib. Formation politique boobee nga xam ne Oumar Sarr moom moo ko jiite di rafetlu bu baax a baax taxawaayu groupe Futurs Médias ci kanamu askan wi, waaye itam ci li nga xam ne rek moom moo di secteur bu média. Sara Boubou Sall moom mooy directeur wu structure PLD nag. Chérif Dia moom moo taataan ay kàddoom, ñu teewlu la mu wax.
Boo ne presse nag Sénégal, wax dëgg yàlla, groupe Futurs Médias, rôle bi ngeen di joué bi ngeen juddoo ba léegi tax na mënuñ fi ñàkk ñëw. Ah donc loolu moo doon suñu tànk. Vraiment ñu recevoir ñu fi anam yu rafet a rafet, commencé ko ci ki jiite kër gi, sunu doom, sunu jarbaat Birane Ndour, en passant par Niang, Souleymane Niang. Donc vraiment ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant, di leen wax ni daal tàllal leen suñu loxo à toute la presse sénégalaise, à tous les médias, hein, pour que ñu mën a waxtaan comme ni ko yeneen kuréel yi di waxtaanee ci doxalinu Sénégal.
Mbokk yi, ci jotaay wi daañu leen xamleek la nag laboratoire national woo xamante ni nag mi ngi bootu ci ministère wu commerce. Lu ni mel itam dina saytu bu baax a baax yenn ci ay produits yoo xamante ni nag dees nañ ko jëfandikoo fii ci réew bu Sénégal laata rek moom mooy egg ci li nga xam ne moom moo di marché bi. Suñu ay ndaw doxantu woon nañu fa ngir daal di saytu bu baax a baax liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne ñu ngi koy def. Fat Bintou Konté ak Amadou Ba ñoom ñoo ñu fa teewaloon, ñu seetaan lañ fa jëlee.
Ngi fii ci la nag mu di laboratoire national d'analyse et de contrôle bi bokk ci ministère du commerce. Fii nag lépp loo xam ne moom moo jëm ci contrôle lekk yi nga xam ne moom la ñuy consommer, fii lañ koy defee.
Bi nekk na jumtukaay boo xamante ne bi dinañu permettre ñu gën a saytu marché yi, ñu gën a xool sellaayu ñam yi, produits yi yuy dugg Sénégal, yuy dem bitim réew ak ñuy consommer dans le marché local.
Bile laboratoire nag ñaari pàcc la am: pàcc bu njëkk bi mu di partie microbiologique, beneen bi di chimique. Ci partie chimique bile, Astou Ndiaye moom mi nga xam ne moom moo di njiit lile mag ñi xamal njariñ bi nga xam ne analyse yi muy def moom la am ci wàll lekk gi ñuy lekk.
Fii ñu nekk nii mooy partie bi saytu lépp li nga xam te ne tooke la wala mu mën a lor ki nga xam ne mooy lekk aliment bi. Bu ñu waxee lekk nag, mën na nekk lekku nit, mën na nekk lekku bétail aussi. Yépp dañ koy contrôler parce que tout ce qui est lépp lu nga xamante ne bay nañ ko wala ñu transformer ko, mën na am tooke bu nga xamante ne daf siy nekk. Tooke bi mën na nekk loo xam ne naturel la, àndaale si lekk bi, ah ndax peut-être fañ koy bayee la ko jële wala fañ koy defaree. Mën na nekk tooke ba nga xamante ne nit ki moo ko ciy dolli intentionnellement. Yooyu yëpp dañ koy vérifier.
Ca pàcc bi nga xam ne moom la ñuy wax partie microbiologie, madame Sare Fatou Bey moom moo fa nekk di xeex lépp lu jëm ci wàllub bactérie ak parasites yi nga xam ne ña ngi koy faral di nemmeeku ci lekk gi lee muy indi li ci ëpp li nga xam ne moom moo di intoxication alimentaire.
Lépp loo xam ne micro-organisme la, fii lañ koy seetee. Léegi loolu moom mooy entraîner tout ce qui est mooy entraîner comme nga am biir bi daw, nga am vomissement, lu mel ni salmonelle, lu mel ni E. coli, lu mel ni staph, yooyu yëpp dañ ko fiy seet. Bu ñu ko seetee gis ko ci produit bi rek, bu fekkee dafa nekkoon ci marché bi, waa commerce dañ koy dem nangu ci marché bi. Mais bu fekkee yow da nga ko defar indi ko mu nekk ci produit bi, commerce daf la naan lii mënoo ko jaay.
Bile laboratoire nag mu am njariñ lool ci askan wi. Boo xoolee nag ay jafe-jafe rek lay dund, ndax li nga xam ne moom moo di koppar ba tax muy dox daf fay sooxe lool.
Suñu analyse bu ñu koy def ci méthode boo xam ne dafa classique, dina jël 7 ba 8 jours, alors que avec USAID ñoom may nañu benn appareil boo xam ni en 48 heures ñu mun nañu wax ni produit bi am na salmonelle. Léegi mais rek yooyu ñun pour ñu mun ko liggéeyee, il faut ñu jàppale ñu ci xaalis, parce que kit yi dafa cher. Kit yi dina jar 100 000, 200 000 ba 300 000 sax dina ko jar, te ak budget bi ñu yor duñ ko mën a jënd tout le temps, tout le temps.
Yeneen jafe-jafe yi nga xam ne laboratoire bi di ANAQ ma ngi koy faral di nemmeeku moom moo di fi nu nekk bërëb bile dafa xat torop ngir ñu mun fay liggéey na mu waree.
Xanaa ni laboratoire bi moom fi mu nekk, c'est nous sommes en plein centre ville, ci digg Dakar la ñu nekk, te laboratoire wu nekk digg Dakar, parce que laboratoire dafay am ay produits yoo xam ne à tout moment mën na jël, mën na tàkk, te ñaanuñu ko yàlla tey bu tàkkoon. Nous sommes presque en plein centre ville, ci digg Dakar la ñu nekk, ñaanuñu ko yàlla dina am yoo xam ne yeneen kii yoo xam ne dina lakk Moo tax ñuy ñaan pour bu ñu mënee wutal site boo xam ne laboratoire bi mën na fa dem gën a yaatu, te aussi du ñu nekk ak ay kii yu bari, ay bâtiment yoo xam ne daf ñuy wër.
Ay député nag ñëwoon tey di leen nemmeeku si, di xool nan la ñuy liggéeyee. Seen doléance yooyu, ñoom député yooyu jàpp ne war nañ ko mën a saafara ci ni mu gën a gaawee.
Fat Bintou Konté, cant ak ngërëm ñela la. 28 at la am. Mbokki, Ibrahima Diaw laa leen di wax, dokk na ci sénégalais bu njëkk wi daal di qualifié ci Jeux olympiques Tokyo atum 2020. Moom moomee nag nekk jàmbaar, bokk itam ci cëslaay ci wàllu tennis bu table fii ci réew bu Sénégal. Am itam ay mébét yu bëri yoo xamante ni nag naal na ko fii ci réew mi. Fan la juddoo, Modou Fall?
Judo France, pongiste sénégalais bi qualifié ci Jeux olympiques yu Tokyo 2020 di gaynde ci diggu Manding, am fit, am xadar. Ibrahima Diaw moom jàpp ni moo war a njëkk indi médaille d'or ci turu Sénégal.
Je suis un lion, hein, voilà, je suis né comme ça.
Dama mës a jàpp ni gaynde laa, ñafekat laa. Loolu dafa bokk ci man, bokk ci ni ñu ma yaree.
Voilà, ça c'est mes valeurs, c'est bagarre, c'est ambition, c'est courage.
Soxe ko ci njaboot goo xamante ni ci diggante Mali ak Sénégal la, moom mu tànn li nga xam te ni moo di suufi waajuram bu góor, di dëkk boo xam te ni li fi ne ci chantier lu bari la, ba noppi dugal ci yoxoom lu am solo la ngir suqali li di tennis de table.
Pour moi, représenter aussi, voilà, le pays de mon père.
Représenter Sénégal yoon la ci sama gis-gis. Amuma woon xel ñaar. Sama xarañteef, loolu laa bëgg indi fii, xamle fi tennis de table. Bëgg naa itam dem ci école yi, xëcc xale yi ci sport bi.
Donc plus je suis performant, plus j'apporte Sénégal.
Ibrahima Diaw moonte football la doore laata muy dal ci tennis bi doon nag tey bëgg-bëggam bu njëkk. Jaar-jaaram diñ ci xamal lu bari.
À l'âge de 18 ans.
Bi ma amee 13 laa nekk professionnel. Am naa ay ndam yu takku ca France, mu nekk raaya équipe wala man kese.
Championnat de France, champion de France par équipe.
Waaye tey Ibrahima Diaw doon sénégalais bu njëkk décroché lii di qualification Jeux olympiques yu Tokyo 2020 yi, gannaaw bu mu doonee ñetteel ci plan africain. Li mu mébét tey ji moo di fexe ba jox li nga xam te ni moo di titre continental Sénégal laata muy yóotu bu àdduna. Géntam di
yóbbu turu Sénégal ba ca mondialu tennis table bi. Loolu moo nekk sama yéene.
Yàlla na yéene gi sotti. Cheikh Sadbou Diarra, yow mi tekki yooyu les kaddu. Mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di bural bi la jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolu itam, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme. Jàngeen jëf, ndog jàmm.